المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leer loo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla sof ak yow li ma sosoon ak yow. Maa ngi ba tey rek ci aaya 170 ci suuratu Nisaa yi, ba tey rek ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi. Al Ustaaz Ahmed Sané gëstu na daaraay Baay Alaaji Daawuda Ja ca Mbalaxe, liggéeyal Yàlla liggéey bu yaatu ci diineem ji te set. Daaraay démbam yooya am na daara jum jur fii tey ci Kër Masaar. Tabaarakallaahu, ñu tànn fa benn ndongo bu tudd Moussa Dieng, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Moussa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لئن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
Tabaarakallah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, tabaarakallaahu, Sëriñ Moussa Dia, ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal. Ñu ngi ñaan ci baax ak Yàlla mu wàccee barkeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonnee ba nga mën a tari aaya yu rafet yii. Yàlla dëgg ci wàccee ko ci suñ kaw ñun ñëpp te jeexal jàngoroy corona bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yaa ahlal kitaab moom la doon jàng, mi ngi ci namm nag nasaraan yi rek, donte yaa ahlal kitaab foo ko fekk ñaareel mooy ñi ñuy tuddee yahud ak nasaraan, waaye fii nag nasaraan yi rek la ci namm. Dafa ne leen bàyyi leen jéggi dayo ci seen diine ji. Yàlla kenn du ko jaamoo ci xol, kenn du ko jaamoo ci xel, mais dañ koy jaamoo ci texte. Texte yi mu tëral ne lii la, ku ko bëgg a am ci texte yooya ci ngay sukkandiku. Waaye bu la Yàlla baxee ak sa xol mën ngaa xëppal, waaye bu la bàyyee ak sa xel mën ngaa mànkil. Moo tax mu dégaa sa xel fële, dégaase fa tamit xol fële, indi ay texte ne da ngeen ci sukkandiku. Su ko defee nag ñoom dañoo demee woon xol ci yonentu Yàlla Muusa ba yonentu Yàlla Isa ba heggale ko fu mu heggut. Ñu def ñeenti kuréel, ñu topp Muusa yëpp, Isa yëpp ñeenti kuréel lañ. Am na kuréel bu ñu tuddee Yaqubiya, am kuréel bu ñu tuddee Malkaniya, am kuréel bu ñu tuddee Nastoriya, am kuréel bu ñu tuddee Marqubiya. Kuréel bi ñu tuddee Yaqubiya ñoom ak Malkaniya ñoo bokk pas-pas, dañ ne Isa daal mooy Yàlla rek, jeex na, kenn du Yàlla ku dul Isa. Ndax koo xam ne mën naa dundal, gis nañ muy dekkil, gis nañ maanaam muy solo nit ñi lu ñëwagut, te bu ñëwee dëppoog ni mu ko waxee, wa unabbiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum. Yooya kan kay kooku ku ko génnee ci Yàlla, Yàlla jeex. Kon daal Yàlla xamul ku dul Isa, xëppal nañ. Nastuuriya ñoom dañoo mankil, dañ ne Isa daal maanaam doomi Yàlla la, lu xëpp na, ñu ne doomi Yàlla la rek, jeex na. Marqubiya ñoom ñu ne Yàlla yi daal ñett lañ, Isa Yàlla la, yaayam maanaam Maryama Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Waaye ñoom ñii tamit war nañoo wan ñetti yàlla yi kenn ku ne fan la frontière ak moromam ma, ndax comme sax suñu réew yi kenn ku ne xam nga sa frontière, ba léegi kenn mënu koo wane. Yàlla ne leen law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Wallahi yeneen yàlla buñ fi newoon ko dul Yàlla, asamaan ak suuf yàqu ci niñ ko organisé. Ndax bu Yàlla ji ne dafa war a tàng, kii ne ko noonu man sedd laa programme, kii ne dafa war a taw, kii ne noonu sebeti laa programme, kii ne nawet dafa war a am, kii ne ñàkk nawet mooy moom laa programme. Te ñoom ñaar ñëpp comme Yàlla lañ, lu ñu wax foog mu xam, affaire bi yàqu, man ta ñàkk. Kon nag Yàlla kenn rek la, da ngeen a xëppal ci yonentu Yàlla Isaa ba heggale ko fu mu heggut. Yéen yahuud yi da ngeen a manquil yonentu Yàlla Isaa ba heggale ko fu mu paase. Te ñaar yi ku ko def ci nit doo ca jariñu. Xëppale nit ki fu mu heggut mbaa nga xeesale ko fu mu paase, benn baaxu ci. Ñi dañoo xeesale, ñi dañoo xëppale, waaye Yàlla dafa bëgg ku diggu doomu rek. Xayrul umuri awsatuha la yonentu bi wax. Ñoom lay wax nii ne yaa ahlal kitaab, yee yéen yahuud, yee yéen nasaraan yi, laa taxlu, bu leen jéggi dayoo, fii diinikum, seen diina ji, wala taqulu, bu leen wax alallaahi waral Yàlla, illa alxaqa, lu dul dëgg. Te lii dëgg daal mooy innamal masiixu daal naka masiix Isa laa wax, ibnu Maryama kay doon Maryama, rasulullahi moom daal yonentoob Yàlla la, mu jeex. Wa kalimatuhu, kàddoom la, alqaaha goog sànni na ko, ilaa Maryama, jëmee ko ci Maryama mi nga xamee rek ci kun. Waaye tamit wa ruuxun, borom ak ruuxu la, Minhu ruuxu goo xam ne ma nga bàyyee ko ca Yàlla, waaye duhut bàyyee ko gu bàyyee ko ci jëmmam ja mu mel ni ab xaaj. Fa aminoo, kon nag na ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak yonantoom yi. Fa aminoo, na ngeen dëggal billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak yonantoom yi. Wala taqulu, bu leen waxati yéen beneen kuréel bële, maanaam di marqubiya, ne yi daal salaasatu ñett lañ. Intahoo, na ngeen daytal loola baleen ko. Su ko defee ngeen indi xayran loo xam ne moo gën foofu lakum ñaal leen, te loola gën mooy ngeen wéetal Yàlla. Loola mooy lan? Mooy innama Allaahu, naka Yàlla, ilaahun Yàlla la, waahidun jay jenn. Subhaanahu, tudd na ma sellam. An yakuna walis bay nekk lahu di ko ñaal waladun doom, koo xam ne lahu aji nekk ñaal la ko. Maa fi samaa nekk juróom-ñaari asamaan, wa maa fi nekk juróom-ñaari suuf. Lu muy defee doom, doom ku xoomalut moo koy wut. Wa kafaa doy na billaahi ci Yàlla wakkilan ci ku ñu war a sukkandiku. Kon ñii dañoo xëppal, xëppal baaxut. Nekk taasub boo ko defee sax yàq société bi. Am na ñoo xam ne dañoo xëppal ci ngir. Ngir Malik laa jàpp, ngir mu dul ngiru Malik baaxut. Xam ñoo xam ne dañoo xëppal ci pas-pas. Pas-pasab imaam mooy aqidatu imaamul Ashari yi moom laa gëm, ci laa ne. Lu dul pas-pasam baaxut. Xam na ñoo xam ne dañoo xëppal ci tariqa. Tariqa sàngam laa jàpp, bu dul tariqa boobu baaxut. Am ñoo xam ne dañoo xëppal ci sëriñ. Man sëriñ sàngam laa gëm, mooy sama sëriñ, ku dul moom baaxul. Ñu mel ni ñépp nit ñu yàqule la ñuy doon ëllëg dem safara, Yàlla nañu Yàlla musal. Waaye ku baax daal, fu waay baaxee rek neex na ko. Ku baax daal, lépp luy lu baax rek neex na ko. Waaye jël Yàlla bëgg koo dëkkal ci benn place, Yàlla xëpp na loola. Ku ko def rek yàqule. Bul dëkkal Yàlla ci ngir, bul dëkkal Yàlla ci pas-pasab boo xam ne dañ cee roy ci ab xam-xam, ay boromi xam-xam. Bul dëkkal Yàlla ci ab tariqa, bul dëkkal Yàlla ci ak kër, bul dëkkal Yàlla ci ak sëriñ. Boo ko defee yàqule. Booy foo ne damaa xiir nag, nangam ak nangam jeex ci sëriñ bee ko waral. Sëriñ booba nga ne ngay wax loola moo la gën a jéppi. Ndax ñoom xam nañ ne Yàlla dafa yaatu, te Yàlla mu yaatu moom ku ca xegg rek yaatal. Waaye sori ko rek mooy waral xatal. Kon loolu lépp lu bon la, te lu bari la, feebar la boo xam ne mën naa yàqal ñu bari. Da nga dem sax koo xam ne nee na yii yëpp gëwuma ci dara, jàpp ne moom pas-pasam bi mu jàpp rek mooy bi baax. Su ko defee tamit ku ko jege mu ne safara, jege nit yóbbu safara yi, te loolu baaxut. Safara see génne ca téeméeri junne millions yi ci waroon a dem sax moo gën dugal ca kenn ku ca war a dem. Te koo bëgg a dugal safara bu fa demul yaa fay dem. Moo tax yonent bi ne def leen attention, boo taxawee nit ki ne ko xéeféer nga, moom bu ko dowul rek yow doon nga ko ca saasa. Ndax da ngaa taxaw ci maqaama bi Yàlla di xàtte. Loolu la yonent bi waxoon Usaamatu. Ba mu taxawee ne du tax mu tudd baatu seede bi, du dara lu dul dafa ragal jaasi rek. Mu ne ko ndax da ngaa xotti xolam ba. Moo tax kon xéeféer loolu simple, du lu simple. Fii nag ba mu ne bu leen maanaam jéggi dayo kon baaxut. Waaye mu ne bu leen waxante ne Yàlla yi, bu leen wax waral Yàlla lu dul dëgg. Masiix daal dañ koy tuddee masiix. Am nañu ne mi ngi bàyyi ko ci baatab masxu. Yàllaa ko barkeeloon ba lu nit feebar feebar bu la laalee nga wér. Ñenn ñeneen ñu ngi ko jëlee ci baatab siyaaxa. Isa li muy gàtt gàtt fan, ku tànkam gudd la, fu ne dem na fa. Dafa maanaam moo raw touriste yi di wër, fu ne dem na fa pour tasaare diine Yàlla ji. Kon boo ko jëlee ci masxu mooy firi laal, boo ko jëlee ci siyaaxa mooy firi touriste. Waaye lu ci mën a am daal, Isa la ibnu Maryama, waaye ibnu Allah. Waaye tamit boo déggee mu ne wa kalimatuhu alqaaha, Yàllaa ko amal ci baatab kun, comme ni mu amalee Aadama ci baatab kun. Kun rek fa yakun. Koo xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Wax na ko feneen sax, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama, xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun. Donte le maanaam tashbihul qarib bil aqrab la. Ni Aadama amee moo gën a tumuranke ni yonentu Yàlla Isa amee. Ndax Aadama moom mënoo wax ni ci lii la soqee ko, amul ndey amul baay. Kii nag moom mën nga koo askane ne am na yaay, mais dafa amul baay rek. Fekk Yàlla bëgg a wane ne sama kartan tëlewut ci dara. Su ma ko defoon ci benn mbaa ci ñaar, ngeen lu tax deful nangam. Moo tax ma indil leen ku amul ndey amul baay, mu nekk seen échantillon yéen nit ñëpp, muy Aadama. Ma jàllale bi ko indil leen ku am baay te amul yaay, muy Xawaa, Aadamaay baayam. Waaye ma jàllale bi ko indil leen ku am yaay te amul baay. Ma jàllale bi ko indil leen ku am yaay am baay.
Waaye Yàlla bu andi woon bii bàyyi bale rek, gaa yi ne ah, sama borom daal mënut bi, lu tax defut bii? Waaye xamul kenn ku mën a waxati ban moo desati, ñeent yi rek a fi ne, kenn desatut. Kon kalimatuhu alqaaha ila Maryama, waaye wa ruuxun, borom ak ruuxu la. Ruuxul bayaan mu ne Yàlla bi mu bindee ruuxu yëpp dafa leen a boyal, kenn ku ci nekk dellu fa nga war a soqeekoo ji. Al arwaaxu junudun mujannada, yonentooy wax, fa ma taarafa min talaf wa ma tanaakara min ixtalaf. Mu jël nag ruuxu yonentu Yàlla Iisaa gi téye ko ba mu demee ba namm mu soqeekoo ci yaayam, mu door a xebal ruuxu ga, yónni ko Jibril, mu door koo installé ci ruuxu mu yaayam. Lii nag moo réeral nasaraan yu bari ba ñu ne wa ruuxun minhu, ñu ne ah, ruux la gu bàyyee koo ci moom kay, ci Yàlla la bàyyee ko, kooku jus u la, xaaj la ci Yàlla. Moo tax ñu ne kon ibnullaahi, ndax boo ne ruuxu la goo xam ne minhu mi ngi bàyyee ko ci Yàlla, ko kon jus u la ci moom. Ñoom nasaraan yi yëpp presque noonu lañ ko déggee. Moo tax sax benn nasaraan nekkoon nag benn buur bu ñu tuddee Rachid, mu nekkoon médecin moom xale boobu, Yàlla may ko mu bëri xam-xam. Rachid ne ko daal man damaa bëggoon tuub, boo tuuboon luy xeeti teraanga dinaa la ko defal, ndomba tànk, jox la alal. Mu ne ko mënumaa tuub, ndax damaa gis ci seen téere bii baat bu ciy teggi ne Iisaa doomi Yàlla la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jàng ko suratu Nisaa yi, boo demee balaa jeex da nga dégg mu ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama, ne wa ruuxun minhu, minhu jooju fu mu dellu du ci Yàlla. Gàgganti ma. Rachid mooy buur bi, mais xam-xamam xeggu ci mën a gàgganti masala moomu. Mu dagale borom xam-xami Màkka yëpp ne leen seetal leen ma damir ji wa ruuxun minhu ji, waaye nuñ ko mën a lijjantee. Kenn ku ko mën a tontu xamu fa kenn. Mujj gi nag ci lañ ko ne ko ren heureusement waa Xuraasaan ak si nañ Màkka te ñu bëri xam-xam lañ, am na ca ku fa nekk Muhammad ibn Huseyni al Anbaari yi, ku bëri xam-xam la, dama bëgg nga xoolu ko laaj ko ko. Moom lañ jàpp ne jamono ji kenn rawut ko. Ñu xoo ko mu ñëw, mu ne ko wa ruuxun minhu ji, nasaraan bi dama koo laaj te gag naa ci, borom xam-xam yi Màkka yëpp gag nañ ci, léegi nag dama bëgg nga tontu ma ci. Mu ne ko même man mii fi ma toog actuellement dama cee gag, mënuma koo firi, waaye maa ngi lay waatal ne dootuma lekk, dootuma naan ba tama gàgganti woon. Utal leen ma néeg rek tëj ma, bu ma kenn jox lekk. Ci la commencé ñu tëjal ko muy lekk, muy maanaam muy jël alquran di jàng par benn baat, di jàng par benn baat, di settantal, di jàng par benn baat ba xegg wala fi saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamian minhu. Yàlla tàggat asamaan, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, ñeexal leen mu maanaam mu baxee koo ca moom, ndax asamaan ak suuf Yàlla mën na koo jur. Mu ne minhu jooja nag na mu baxee koo ca Yàlla, noonu la minhu ji baxee koo ci Yàlla, waaye du wut baxee koo bàyyee koo xaaj. Boo ko bëggee dégg mu jagale, mi ngi mel ni nga ne ko jot maa ngi lay woo téléphone, maa ngi xam sama ndaw lu ma yónni léegi mu bàyyee koo ci man, waaye ndaw loolu dafa soqee koo ci yow, waaye ci yow la ne, maanaam mi ngi nekkoon bagage rek ci waxin bu nekk ci yow. Wala nga ne ko maa ngi lay yónnee menn mbubb moo xam ne mi ngi ci man léegi tey nga jot ci mbubb mi nag juróo ko wax dëgg Yàlla, waaye nag dafa nekkoon ay bagage yu nekk ci yow rek. Kon maa ngi lay yónnee ndaw lu bàyyee ko ci man daal, moo wa ruuxun minhu jo ñooy am xatte kese. Waa ji nag keroog buur ba jox na ko xalal ju bari, moo tax xam-xam rek a xóor. Mu yëkkati xalal ju bari jox ko ko te ci masala moo xam ne gagloo na ñëpp. Kon loolu sànq nañu bari. Wa ruuxun minhu daal, wa huwa allazi saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamian minhu, ñoo xem képp atte ko. Waaye waa ji jàng par benn, jàng par benn, par baat ba hegg foofa. Ba mu heggee rek fëgg bunt bi ne ubbil leen ma, gis naa masala ma. Ba mu ko ko waxee buur bi, buur bi xoo nasaraan bi wax ko ko ca saasa, mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Gis na dëgg. Kon loolu mooy li leer. Kon léegi loolu la wax noonu ci aaya ji. Moo tax mu ne yaa ahlal kitaab, hee yéen nasaraan yi, laa taxlu, bu leen jéggi dayoo, fii diinikum, seen mbiram diine ji, fii diinikum, ci seen pas-pas bi, wala taqulu, bu leen wax, alallaahi, waral Yàlla, ilal xaqa, lu dul dëgg. Dëgg ji nag mooy innamal masiihu, déet masiix Isa ibnu Maryama laa wax, ibnullaahi, muy doomu Yàlla. Moom daal du dara lu dul rasulullaahi, mu yonentoob Yàlla rek, wa kalimatuhu, di kàddoom, alqaaha, goog sànni na ko, ilaa Maryama, jëm ci Maryama, wa ruuxun, borom ak ruuxu la, minhu, gu baxee ko ci Yàlla, waaye duhut baxee ko jus u. Fa aminoo, kon dëggal leen, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentoom yi. Wala taquloo, bu leen waxati mukk ne Yàlla ya salaasatu, ñett lañ.
Intahu, daytal leen loolu te ngeen ba ko te ngeen indi xayran loo xam ne moo gën lakum ñeexal leen. La gën nag mooy ngeen wax ne innamallaahu dal naka Yàlla ilaahun Yàlla waahidun jee jenn subhaanahu tudd na ma sellam an yakoona walis bay nekk lahu di ko ñeexal wala dun doom koo xam ne wala lahu aji nekk la ñeexal ko maa fi samaawaati wa maa fil ardi maanaam wa kafa kon doy na billaahi ci Yàlla wakiilan. Doom koo gis mu koy hur rek dafa xoomalut. Doom ñaara tax rek ñu bëgg ko. Boo demee ba tële mu man laa dimbale, loolu la ñuy defee doom. Moo tax doom ju ne bu sa baay tëlee te dimbaleetoo ko dootoo doom. Loolu rek la la doon sa baay doon defee. Ñaareel bi, sa baay génn àdduna bàyyi la fi lam sémboon yépp nga mottali ko ba sémbu sémbu yu bees ne lii li fi sama baay bàyyi woon waaye danaa ko garder yokkaat ci leneen ndax bu doon dund ba léegi passé na fii mu def. Kon yooyu yëpp kenn ku ne fa la fa fekkoon ne fa la sa baay bàyyi woon ba léegi fa nga nekkoon ba tey, ah yow liñ doon defee doom xamaguloo ko. Kon doom ñaari rek lañ koy defee. Yàlla nag dafa ne man dama dul dee, ku dul dee kon lu muy xutee ku ko xuutu. Ñaareel bi tamit man damaa tëlewut, ku tëlewut lu may xutee ku ma dimbale. Moo tax li ko gën a métti lépp mooy askane gi ñuy askane Yàlla doom. Muy askane gi ñu ko askane doom moo ko gën a métti lépp. Dafa ko wax sax ne dañ maa saaga, saaga la ko jàppee moom Yàlla. Mooy doomu aadama saaga na ma. Lu mu la saagaa yow Yàlla? Mu ne wax gi mu wax ne man damaa xam doom. Loolu mbooleem lu ñuy askane Yàlla loolaa ko ci gën a métti. Lu tax? Ndax saa yoo ne Yàlla xam na doom rek ray nga ko, nee nga kon Yàlla day dee. Saa yoo wax ne Yàlla am na doom rek wane nga ne Yàlla ku tële la. Waaye boo ne Yàlla xam na doom tamit neen nga Yàlla faqiir nga, ku ñàkk la. Doom ñun ñu ñàkk ko ñoo ko bëgg, waaye ku xoomal xam lépp moom lépp looy defee doom soxlawu ko. Moo tax fu ñu ne doom rek dana ca yokk maa fi samaawaati maa fil ardi, duñ teqali ko ñaareel ci alquran. Foo ko fekk rek ñaareel dana wax luy tax muy tekki ne moom bëggul doom. Waaw, moo tax bañ ne ittaxasallaahu waladan, mu ne mattaxasallaahu min waladin. Ñu ne waladallaahu, Yàlla kon dafa jur, mu ne déedéet, lam yalid walam yulad. Foo ko waxee mu dàq ko. Loolu la gën a bañ ci liñ koy askane. Léegi nag aaya ji ci tegu, nasaraan ni dañoo ñëw ci yonent bi ne kon nag yow Iisaa lan la? Mu leen Abdullahi jaamab Yàlla rek la wa rasuluhu. Ñu ne ko neexut ba neexut, mais yow daal dangaa xeeb suñu waa ji. Iisaa maqaama yu rëy yi ko Yàlla jox ni mu màggee, fu ñu waxee nga ne Abdu la, jaam la. Xam nga jaam soo ko askaneem sa moromam nit muy lu xeebu, waaye boo ko askanee sa borom muy ku màgg. Ndax màgg mi ngi aajowoo ci kilo moom rek, ka nga wér sa gannaaw ga nam toll rek ngay toll. Yow nag boo nekkee jaam ci waxin nit nga moo xam ne sa moromam nit mooy sa sang, xeebu nga. Moo tax ñiy jël di leen ñaan naan amuñ valeur ak yu mel noonu ca jamono dañ koy wax. Waaye yow jaam nga kuy sa borom nga ne Yàlla ku la ëpp valeur amul ci kaw suuf, amul. Moo tax Yàlla ñim fonk ñëpp jaam la leen di tuddee. Wa innahu lama qaama Abdullahi. Fële tamit ni'mal abdu innahu awaab. Jaamam ya mu ne wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna. Kon mbooleem kum fonk rek maqaama ubudiya moom la lay takkal. Boo demee Ruuxul Bayaan ca fi Yàlla di firee fu muy waxee subhaana la fi asra bi abdihi, mu ne même nekk jaamab Yàlla sax moo gën a for nekk yonentoob Yàlla. Moom te tafsir bu yéeme la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne saa yoo nekkee ab yonantu, jaami Yàlla yi nga am ak contact, yow ndawal Yàlla nga ci jaamam yi. Moo tax foo xenoo sa paan bi rek yaa ngi jëm ci ndaaxal mbindeef yi pour sotti ko gaa yi mën a naan. Waaye ñu ne boo neexee Yàlla nag, mu ne boo neexee nag abdu, mu ne Yàlla nga xam ak contact, yow moom bàyyee ko nga ci mbindeef yi directement jokku ca Yàlla. Moo tax mu ne rasul li muy for for abdoo ko gën a for. Moo tax Yàlla fu muy tuddee yonantu bi mu nekk ci service rek, mu nekk ci mission rek, yonantu bi nekk missionnaire rek, abdu la koy tuddee. Wa innahu lama qama Abdullahi yad'u, dafay woote. Subhaana la si asra bi abdihi, dafa maanaam dafa war a dem rañaani, takk ndigam la dem. Bu ak faneen ala Muhammadin am na foofu, maanaam nasala unsila ala Muhammadin, alhamdulillahi alladi ansala ala abdihi alkitab. Kon demeet yooyu foo ko fekk rek loolu lay wax. Léegi nag ñu ne ko yow da ngaa xeeb suñu waa ji, fu ñu waxee nga ne jaam la. Mu ne yéen de li ma tuddee Iisaa, Iisaa moom jombalu xut ko, mi ngi ne ngéej nekk jaam. Malaaka yi sax ñi ngi ne ngéej nekk jaam ab Yàlla. Maam Xalifa wax na ko, nee na abdul karimi ida man daafa murtafian tilka al idaafatu minha al xafdu lam yakuni.
Mu ne ab jaam lum xeebu xeebu, lum doxadi doxadi, lum ñàkk ñàkk, wallaahi bu wéeree gannaawam nga ci Yàlla mu xoomal, mu xam kartan mii, mujj na xam kartan, mujj na xoomal, mujj na man lépp. Kon nag loolu la leen di wax si nii. Moo tax mu ne lan yastankifa, jombaleetut, du jombalu mukk. Almasiixu masiix an yakuna walis muy nekk abdan di jaam lillaahi ñeel Yàlla. Walal malaayikatu jaakat malaaka yi duñ jombalu nekk jaam almuqarrabuna yuñ jegeel yi. Amul ku ci jombalu nekk jaamab Yàlla. Wa man yastankif, képp koo xam ne dafa jombalu an ibadatihi walis jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla tax nga nekk jaamab Yàlla. Wa yastakbir, mu rëylu wala mu sàkkoo rëylu, fa sa yaxsuruhum, ñoom ñëpp Yàlla xas na leen a pang ilayhi, jëmee leen ca moom, jami'an, mbir muy mboole seen, dana leen pang dugal leen safara. Waaye fa amal lazina ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, wa amiloo ñu sax dàq di jëf saalihaati farataaki naafila yi, fa yuwaffihim dana matal leen moom Yàlla, wala bu maanaam dana matal, wala fa nuwaffihim danañu matal ñun Yàlla ujuurahum seen payoor, wa yasiiduhum dana dolli leen min fadlihi ci ngëneelam. Boo jàngee nag fa yuwaffihim dana matal leen ujuurahum seen payoor, wa yasiiduhum dana dolli leen min fadlihi ci ngëneelam. Su ko defee nag wa amal lazina ñi nga xam ne istankafu dañoo jombalu, wastakbaru ñu sàkkoo rëylu ne nekkuñ jaam, fa yu'azibuhum dana mbugal leen moom Yàlla azaaban mbugal aliman mooy borom ak mettital. Wala yajiduuna fekkati lahum ñeexal leen min doon lay ko dul Yàlla waliyan kuy méngoo seen mbir, wala nasiran du càkkoon kenn ku leen di dimbale. Kon nekk jaamab Yàlla wóor, ku nekkut jaamab Yàlla torox. Moo tax nag boo nekkee jaamab nit, foofa nag lañ lay xoola wala xooree maanaam bët bu xeebu. Lu tax? Dangaa nekk nit ko, dangaa nekk koo xam ne mënaloo sa bopp dara, jàllar bi ko ñi lay askane ku mënalut boppam dara. Coono dikk na. Ki ñu wax ne mooy sa sang mënalut boppam dara. Yow mii tamit ñu ne yaay jaamam, mënaloo sa bopp dara. Moo tax jaam lislaam da ko fee fekkoon ñi koy def nit ñi, ba mu ñëwee mu hubbi porte bu koy jeexal. Moo tax loo def ñamaas ñamaas mu ne demal nga goreel jaam, hubbi bunt bu koy jeexal. Moo tax boo xooree ci weeru koor nga dagg tay ko, mu ne demal nga goreel jaam. Nga fihaara sa soxna wax ko wax ju xam ne ku yaruhut moo koy wax, nirale ko sa waajur, mu ne demal nga goreel jaam. Nga rey nit fekk tayuloo ko, kenn du la rey, waaye gannaaw bi nga joxee diye ja ba pare, te diye ja lu bëree bëri la, waxoon naa la ko, diye yi rey nit 100 gëléem la ki ñooñ gëléem. Su fekkee ñoom nag ñu yore nag 200, maanaam 200 nag lay doon. Su fekkee ci ñooñ xar ak bëy, 2000 xar ak i bëy moom ngay joxe ki rey bakkan. Ko xam ne bakkan foor na. Lii lépp mooy boo reyee te fekk tayuloo ko, kenn du la rey, waaye lii da nga ko jël nga dédommagé ko mbokkam ya. Soo leen ko dédommagé nag, bu dee ci ñoom dinaar, yonent bi 800 dinaar la ko defoon. Bi Seydina Omar ñëwee mu ne gëléem yi yokku nañ, kon léegi dañ koy def maanaam 1000 dinaar, 1000 dinaar ku rey moom ngay joxe. Benn dinaar boo ko doon évaluer ci CFA actuellement, benn bu ci nekk mi ngi tolloog 100 000 francs, buy manqué tamit tuuti lay manqué, 80, 90 000, 85 000 yu mel noona, tuuti lay manqué. Loolu nag boo ko wàccee fois nga ne 20 yoonam, boo ko defoon ci li Omar attee, kon ku rey nit buñ la doon laaj tey fii ci suñu réew mi li muy tolloog ci xaalis 100 millions, 100 millions yi weccet lañ la ci delloo. Su fekkee li Seydina, li yonent Yàlla Muhammad defoon, boo ko jëlee kon lim lay jox mooy 80 millions, 80 millions ngay jox nit ki nga xam ne ñoom nga reyam. Ndax booba yonent bi dafa calculer gëléem yi ci 800, maanaam 800 000, gëléem 800 000. Booba nag Omar ibn Xattaab ne gëléem yi yokku nañ, mu jël gëléem yi calculer ko ci 1 million. Waaye xam nga ne gëléem gu baax dëgg-dëgg mën naa jar million nag. Su boobaa nag boo jëlee million ba muy 100, wax dëgg Yàlla lu mu lay jox 100 millions. Te loolu boo ko seetoon nga jël ko ci xar, xam nga 2000 xar ak i bëy boo ko doon jaay par ni dana ma 100 millions. 200 nag boo ko doon jaay tamit dana la yóbbu ci 100 millions. Kon nit bakkanam dafa foor, Yàlla bëggul ku ko sànk. Te boo ko reyee ba pare nga joxe lii ba pare, muy reyam njuumte, diir yi 3 at lañ la koy diiral. Boo ko joxee ba pare du tere tamit nga dem kafaara ji. Kafaara ga nag da nga goreel kuñ moom muy ab jaam koo xam ne jullit la, benn pet gorewut ci moom. Bu paree tamit boo ko mënut nga xoor 2 weer yoo xam ne da nga koy toftale, benn fan boo ca dagg Ba même boo xooroon 50 fan ak juróom-ñeent dagg benn ci nju yaa ko tey, su boobaa la nga xooroon yëpp yàqu na, da ngay commencé à zéro. Kon nga xam ne kon nit foor na. Nañu bàyyi nit ñi ñuy rey ci ko caaxaane. Nekk fi nit ku bon ëmbal doomi jàmbur yi, moo nga boole ko loolu doy na bàkkaar, nga boole ko ëmb ba yëpp ray ko. Topp sa bakkan di caaxaan ba am doom ju juddoo fu mu warutoon a juddoo, nga jaaral bi ko jël ko daggate ko dugal ko ci saako. Lu nangam ak nangam, nga nekk kilifa, Yàlla may la ñeenti soxna yoo war a mën a takk, nga nekk ci benn mbaa ñaar, nëbbu di njaalo ba doom man caa sosoo, nga jàllal bi ko ne da nga bëgg a nëbbu loola ne nañu yàq biir ba. Te yàq biir tamit ba tey bàkkaar la. Li nga yàq su fekkee ne nii biñ koy yàq ak am na lu mat 120 fan, fekk nañu wal ca roo, nit kuy dund rekk la. Buñ ko seetee woon mu nekk góor, da ngay joxe diyey góor. Bu dee jigéen, da ngay joxe diyey jigéen. Su fekkee da nga koo dóor ba waa ji génnee biir bi, doom ji judd, ñu xam ne lii góor la, diye ju mat sëkk ngay joxe. Mais fekkee dafa avorté nag, da ngay dem nga joxe ji kuñ moom, da ngay dem jënd ab jaam nga joxe ko. Kon xam nga lu yombul. Buñ ko calculé mi ngi tolloog 500 ci dirham. Kooku boo ko doon calculé ci suñ xaalis, lu mu dee dee ëpp na 20 millions. Kon xam nga loolu du caaxaan. Ba ko yonent bi calculé ci xar yeeg ba yi, 100 xar la tolloog. Koo xam ne da ngaa fekk jigéen nga dóor ko mbaa nga gaañ ko ba mu avorté. Waaye fekk na ne bi mu avorté mënuñoo xam ne lii doom ju mat la, ndax dañ mën a xam ne góor la mbaa jigéen la. Mais bu ñu mënee xam ne doom ju mat la, góor la mbaa jigéen la, nga joxe diyaay góor, bu dee jigéen la nga joxe diyaay jigéen. Kon bakkan nekkul lu simple, kenn waru koo fooyee. Léegi nag loolu lay wax si nii. Gannaaw bi mu bàyyee ko ca loola, dafay wax yonantu bi di ko tagg. Yonantu bi kenn du moom ci yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhanun min rabbikum. Tagg wu rëy la ci yonantu bi. Mooy yonantu bi dafa wuuteeg moromam yonantoom yi, yeneen yonantoom yépp moromam yi, kenn ku ci nekk miracle bi la Yàlla defal da koo def ci sa biti yaram, mais installé wut miracle ba ci sa biir yaram. Waaye yonantu bi nag moom miracle am yépp Yàlla da koo installé ci jëmmam ji. Ruuxul Bayaan nay wax. Demal ci xaaj bu njëkk bi fii muy daanee may wax ni xaaju ñaareel bi fi muy fi ma ci yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhanun, da nga ci fekk lii ma bëgg a wax. Mu ne yonentu Yàlla Muusa mayam yépp mooy xet wa rek, bu ko sànnee mu nekk xet, bu ko téyewaatee mu nekk jaan. Boobu miracle nekku ca yaramam wa, xet wala. Yonentu Yàlla Suleymaan xorondom gam doon wax ak yeneen ya ca xaju ca biti yaramam wala ne. Boo ko toppee ba yonentu yi jeex tàkk, waaye mu ne bu yonentu bi nag moom cëram yi cër për cër benn bu ci nekk miracle la. Mu ne yonentu bi bëtam ya qad jaakum burhanun la wax, mu ne bëtam ya lay la, bëti yonentu bi lay la. Nu mu nekkee lay? Mu ne Yàlla mayoon na ko bu daan julli, ñi daan julli ca gannaawam, moom amul bëti gannaaw, mais da gis li ci gannaawam. Léegi-léegi mu rukkoo, am ñu ko njëkk a siggi. Léegi-léegi mu sujjóot, am ñu ko njëkk a siggi. Mu ne bu leen ma jiitooti ci rukkoo mbaa ngeen may jiitooti ci siggi, maa ngi leen di gis yéen ñi sama gannaaw comme ne ma leen di gis yéen ñi nekk sama kanam. Kooku kay xam nga bëtam ya lay la. Yàlla ne bët ya sax lay la, maa saaxal basaru wa maa taxaa. Mu ne ba tey tamit boo jëlee yonent bi bakkanam bi lay la, toog na fële ca Madina ne maa ngi fii, mais am na xet ak nitu Yàlla gu may xeeñ ca Yaman. Fekk ma ngay junj Uwaysul Qaraniyu, te ba mu koy xeeñ booba juddoogut. Toog ca Yaman, kooku taabii la. Yonent bi toog ne am na nitu Yàlla koo xam ne mi ngi may xeeñ. Du yonentu, du sahaaba, mais taabii la. Mu toog fii ca Madina, xetam di ko xeeñ. Mu ne maa ngi toog fii di yëg xetam nitu Yàlla. Moo tax keroog ba ko Umar ibnu Xataab gisee moom ak Aliyu, mu ne leen bu ngeen demee ngeen nuyul ma ko. Yonentu bi bàttale woon na ngeen nuyul ko ko, gisoon nañoo ñoom ci xisa bu gudd, mos nañ koo nettali. Waaye làmmiñam wa lay la, làmmiñam wa ci moom la sax, làmmiñ wa lim nekk lay a tax mos ta wax lu dul dëgg. Wa maa yantiqu anil hawa. Waaye tamit mu ne boo jëlee yonent bi taflitam ya lay la, daana fekk ndox mu naqari mu tafli ca ca saasa mu neex. Daana fekk ku damm mu tafli ko ca sa saasa, maanaam tànk ya doxaat. Fekk na koo xam ne bëri dafa buqi ko muy Xataadatu, mu tafli ko, monteel ko bët ba, ba nim dee bu seyru ne xataa mamaatihi najlaaw. Waaye tamit gis nga ko, fekk na àll yoog wànnentu wa keroog Xaybar, mu mujj di gis loo xam ne sax sarxaawu Yaman man mënu koo gis. Waaye mu ne baaraamam ya lay la, keroog xare Tabuuk, saxaaba yi mar amuñ luñ naan, mu ballal ndox ci diggante baaraamam yi caas yi.
Waaye diggante ay siddiit ak deret, ndox génn ca, safut safut deret, amul couleur ba saxaaba ya naan duy seeni mbuus, loolu kenn mësu koo def, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dënnam ba lay la, mu ne bu daan toog muy julli nii, da ngay dégg dënn ba di fuur, mel ni cin luy togg yàpp di bax, ngir ragal Yàlla muy jooy. Waaye mu ne xol ba lay la, yonent bi dund na ba génn àdduna, xolam mosta nelaw. Inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Mu ne tamit jëmmam te lépp sax far na nekk lay, tànk ya lay la, bu mosaan na dox foo xam ne dafa kekke, foofa dafay mujj nooy. Bu naan du ma nekkee sama kekke gi léegi tey ma xuri ko, ma am problème. Ban maanaam beeñ ba ne su ma nekkee sama nooyaay bi léegi tey ma fakkastal ko, am problème. Kon tànk ya noonu la daan def, fu mu dox rek noonu def. Moo tax mos naa dox Xiraa, Xiraa ba nga def ni moromam yi def, yonent bi rippi ko ne ko dalal, ab yonentu moo nekk sa kaw ak dëggalaa kon ak ñaari woy sahid. Moom mooy yonentu ba, Abubakar mooy dëggalaa kon ba, ñaari woy sahid mooy Omar ak Seydina Ousmane. Omar dañ koo rey ci defar leen sàppe yi rek, ñi ne julleeg suba la, ñi ne julleeg timis la, waaye jam ko paaka ba mu doxee ke ñu leewu ko yóbbu këram, ca la doxee génn àdduna. Ousmane dañ koo rey fekk ko këram muy jàng Alquran, waxoon naa la ko, suratu Baqara, fa sayakfikahumullah ca aaya ja, ñi rey ko ba dagg loxob soxna sax. Kon yonent bi boo ko doon jël cëram yi, benn bu nekk lay la par lay. Moo tax Yàlla jël cëram yépp détaché ko di ko ca tagg. Tagg na doq ga, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika. Tagg na tamit maanaam bët ya, maa saaxal basaru wa maa taxaa. Tagg na xol ba, maa kasabal fuaadu maa raa. Waaye tamit tagg na dënn ba ne alam nashrah laka sadraka. Tagg na gannaaw ga, qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalli qiblatan tardaaha fa walli wajhaka xarxaram ba. Waaye tamit tagg na gannaaw ga, alladi anqada zahraka, lépp ba mu jeex. Kon kenn du yonentu Yàlla Muhammad. Kon aaya bi Ruuhul Bayaan mu ne amul benn aaya bu mu taggee ne bu taggee yonentu bi ni moom ci Alquran moom ak wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nag Yàlla nee na yaa ayuha naasu, yéen ci Yàlla wala bihi ci diineem ji, fa sayudxiluna tàbbal leen fi rahmatin ci yërmande mi nu ko tukkee koo ci moom, wa fadlin ak ngëneel, wa yahdihim dana gindi leen ilay jëmee ci moom siraatan ci yoon mustaqim wu jub kocc. Kon yonentu baa ngoog. Aaya ji ci tegu nag, yastaftunaka qulillaa yuftikum fil kalaala, dafay jàngale miraas. Abubakar mos naa xutba, gaaya di ko déglu, mu ne leen Yàlla kat tëjee na saar wi ni mu ko tijjee woon. Saaru sootu nisaa yi miraas la ko Yàlla tijjee woon, yusikumullahu fi awlaadikum. Waaye tamit saar wi tamit miraas la ko tëjee. Waaye boo seetee foofa ci yusikumullahu, dafa faa tudd miraasam furoo, mooy doom juy ñëw di donnu ci baayam. Yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni, doom joo xam ne dafa ñëw di donnu ci baayam. Tudd na fa miraasam usul, baay juy ñëw di donnu ci baayam, baay juy ñëw di donnu ci doomam. Waaye tudd na fa miraasam ñaari way dencante, jëkkër juy donnu jabar mbaa jabar juy donnu jëkkër, jàngoon nañ ko daaw ci waxtu wi. Waaye tamit tudd na fa miraasam doomu ndey, koo xam ne da ngeen a bokk benn biir, bokk yaay waaye bokk leen baay, yéen ñaar ñooña wala yéen ñooña kenn génn ci àdduna. Foo ko fekk ñaareel nag doomu ndey duñ bokk sant. Yaay ja moo sëy ñaari yoon, am doom yu sant Jóob ca jëkkëram jële, fee moo am fa doom yu sant Njaay ca jëkkëram jële, ñoom ñooñu am ku ca génn àdduna. Bu ñuy donnante, waxoon na ko ca ne bu ñu xumbee ñooy bokk sulus ba, bu fekkee kenn la mu sonn mu doon sulus ba, fa hum surakaaw fii sulusi. Waaye yépp boo ko calculé miraas mi tudd ci wusikum yëpp ñeent yi rek la yi ma la détaillé noonu. Masala maanaam misala usul am na ca, furoo am na ca, ñaari way dencante am na ca, mbokk ci wàllu ndey tamit am na ca. Fii nag la amutoon foofa lay indi fii.
Fii mooy miraas moo xam ne mbokk ci wàllu ndey ak baay wala mbokk ci wàllu baay rek, waaye amul ndey ak baay. Ngay xam ne fii ngay xamee ne bokk baay lu ama am doole la, lu ama am degré la, ndax cër bi Yàlla jox ki nga bokk ak ndey ak baay, moom la jox tamit ki nga bokk ak baay. Nga xam ne kon lu ama am doole la. Kon moom lay wax si nii, aaya ji dafa wàcc ci Jaabir, dafa bëri xalal te amul ñu koy donn, ndax amul baayam dee na, amul baay, baayam dee na, yaayam génn na àdduna, amul doom. Moom la ñu tuddee kalaala. Moo tax booba ay jàmbur ñoo ñëw rek wër la. Kalaala mi ngi bàyyi ko ci ikliil, ni sa mbaxana mi ñëwee wër sa bopp bi. Boobaa tamit yow sa baay mi la waroon a ñàkk, ak sa yaay mi la waroon a ñàkk ci sa xalal ji, ak sa doom mi la waroon a ñàkk, ñàkkeeku na. Mbokk ñëw taxaw fale, kenn ku ne ñëw taxaw, ñëw ñëw ñëw, ñu ñëw wër la. Moo tax ñu tuddee ko ko. Moo tax képp ku génn ak baay, amuloo yaay, ndax génn nañ àdduna, amuloo doom yu la war a donn, loolu la ñu tuddee kalaala. Moo dal Jaabir nag. Juróom-ñeenti mbokk yu jigéen la am, yu mbokk ak ndey ak baay, ñëpp jigéen lañ. Mu feebar feebar bu métti, yonent bi ak Abubakar ñëw di ko seet si. Ba nga ñëwee fekk ma nga xëm, dee dafa métti, dem na ba xëm, xamatul fu mu nekk. Yonent bi jàpp, li ma la ne léppam lay la, mu jàpp ba pare ni mu jël ndox ma dékk ko, sotti ko ko. Ba mu ko sottee rek mu ximmali ko ca saasa. Ba mu ximmali ko ne ko: yonent bi, xoolootuma sama bopp, maa ngi dem, te sama borom waxagul dara ci man sama xalal lu ñu koy war a def. Foofa rek la Yàlla wàccee aaya ji ni Yàlla nu ñu war a def alalam ji. Boo ko jëlee tamit ñeenti masala la, dama koy wax ba pare rek jaar ci mu gaaw. Ñeenti masala yi mooy nit a dee, mooy góor moo dee. Yow jigéen gi may déglu, sa càmmeñ a dee, ba mu deexee bàyyi la fi yow mii jigéenam, waaye yow rek la am. Kenn ku dee di càmmeñ bàyyi benn jigéenam, moo xam jigéen ba ñoo bokk ndey ak baay, moo xam jigéen ba ñoo bokk baay, ñoo yem xatte foofa. Su boobaa kat jigéen te jeexal alal, genn wàll alal ji rek lañ koy jox tam dem. Su góor gi baxee 40 millions, takk leen 20 millions ya jox ko jigéenam bi tam dem. Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay, loolu mooy xatteem. Léegi nag wala safaan ba, léegi au lieu que càmmeñ ji dee, yow nag léegi sa jigéen bee dee. Jigéen ji dee na nag, léegi càmmeñ ji war a ñëw doon si ko, bokk ak moom ndey ak baay mbaa ñu bokk baay, ñoo xem kepp. Su boobaa moom kenn la ñuy jox alal ji lépp. Waa ji amul ndey, amul baay, amul doom, benn càmmeñ la am, càmmeñ jaay doon alal ji lépp. Mooy ñaareelu masala mi. Léegi tamit ba tey ñaareel bi, càmmeñ jaa deexati, bi mu deexee bàyyi ñaari jigéen yu mbokk ak ndey ak baay wala ñu bokk baay, ñoo xem kepp. Su boobaa mënuñoo jeexal alal, alal ji la ñuy xaaj ñetti xaaj, jël ñaari xaaj ya jox leen ko. Bu fi góor gi daal bàyyee par exemple 30 millions, 20 millions ya lañ leen di jox, ñoom ñu dem ñu séddoo ji ko ñoom ñaari jigéenam ya. Même bu ñu doon 100 jigéen sax loolu la, comme mat nañ ñaar jëm kaw rek, ñaar ñetteelu xaaju alal ba ñaar yi lañ leen di jox ñu dem. Bu ñu doon junne ñoo xam, moo xam ñoo bokk ndey ak baay, moo xam baay rek lañ bokk tamit, ñoo xem képp. Léegi nag ñeenteel ba wala juróomeel bi koy tëj, léegi nag waa ji dee na, ba mu dee nag moom jigéen ga Yàlla dogal na wala moom góor ga, waaye daf fee bàyyi ñoo xam ne nag ay mbokk lañ, dañoo sumbaxloo, ay góor am na ci, ay jigéen am na ci, ñoo xem képp. Su boobaa nag comme yow mi dee di góor, say mbokk nga fi bàyyi, ñoo bokk ak ndey ak baay, muy góor ak jigéen, foofa nag góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Su fekkee bàyyiwuloo mbokk yoo bàyyee ak ndey ak baay, mais mbokk yoo bàyyee yu bokk baay rek nga fi bàyyi, jigéen benn ba mu jeex. Kon lii lay wax ci miraas mi yëpp, li ma doon tënk yëpp moom laa lay jaaral nii pour mu gàtt. Moo tax mu ne yastaftunaka, danañu sàkkoo fitaloo la yow yonantu bi. Ñoom def nañ délégation ñëw di la laaj si. Waaye qul, waxal ne allahu Yàlla yuftikum moo leen di fite, mooy tontu. Moo tax ifta Yàlla rek ko man. Fu ñu ko laajee rek mu ne man Yàlla maay def ifta, maay fite. Lu may fite? Fil kalaala, ci mbiram néew ak cappaacoli, néew boo xam ne amul waajur, du yaay, du baay, du doom, kooku lañ lay laaj. Kon nag yastaftunaka, danañu ñëw sàkku laa fitaloo ci mbiram kalaala. Xul, waxal ne allahu Yàlla yuftikum moo leen di fite Fil kalaala, ci néewab ca pàccoli. Kooka mooy kan? Mooy inimri u ndem asi cam halaka deena te laysa lahu déet di ko ñaal moom mi dee wala dun benn doom, amul tamit waajur, wala hoo ñaal na ko moom mi dee uxtun mbokk mu jigéen, moo xam ñoo bokk ndey ak baay wala baay rek lañ bokk. Fa lahaa aji nekk la ñeel mbokk mooma nisfu genn, maanaam nisfu maa taraka, genn wàllu alal ji nga xam ne càmmeñ ji bàyyi na ko, loolu lay donn. Kooku mooy premier arrêt bi. Kon nag góor a dee, amul doom, amul doomi doom, amul yaay, amul baay, menn mbokk mu jigéen la fi bàyyi mu mbokk ak baay rek, wala menn mbokk mu jigéen mu mbokk ak yaay rek, kooka nañ ko jox genn wàllu alal ja tam dem, mënta jeexal alal. Kooku mooy premier arrêt bi. Safaan ba nag mooy am tey càmmeñ jaa dee bàyyi fa jigéenam ja. Wa huwa moom càmmeñ jooja su fekkee jigéenam baa dee yarisuhaa dana donn ko, lépp lay donn. Su fekkee jigéen gaa dee càmmeñ gi ñëw di ko donn, lépp lay donn. Ñu ne faw mu ne ah ci sartaab in lam yakun ndem nekkul lahaa di ñeexal jigéenam bile wala dun doom ju góor. Su fekkee xam na doom ju góor ñag, ah càmmeñ ja day dàqu de, du ca xam benn dara. Waaye nag dàqu doom bu jigéen de. Ñu ne ko boo xamee doom bu jigéen nag, ah su boobaa benn doom bu jigéen la am, ah dañ koy séddoo rek. Doom bu jigéen baa moom genn wàll xalal ja, mbokk mi bokk ak moom ndey ak baay mbaa ñu bokk baay moom genn wàll xalal ja, mu jeex. Kon foofa jeex na. Loolu moom leer moo tax doom bu góor la wax, waaye buy doom bu góor nag càmmeñ dàqu na. To càmmeñ dàqu na, du doon dara. Moo tax ma lam yakun laha waladun. Waaye su fekkee ne nag bintu la am, ah kon nag moom nañ ko jox genn wàll alal ja, jox jigéenam bi genn wàllu alal ja, ñoom ñaar kenn ku ne dem di maanaam jox ko kon càmmeñam bi, fekkee genn wàllu alal ja la ca des ñu jox ko càmmeñ bi, moom mu doon ko, ñooy xam le rek daanaka. Moo tax kon maanaam doom bu jigéen ba la ñuy jox loola, bu ko defee genn wàllu alal ji lañ koy jox, jox doom bu jigéen bi genn wàllu alal ji, ñu xam le képp ñoom ñaar. Waaye bu waajee amee doom ji ca jigéen gi, bu amee doom bu góor du doonu dara, càmmiñ gi du doonu dara. Beneen bi nag boobu mooy ñaareelu arrêt bi. Ñetteel bi nag mooy ñaari doom, ñaari mbokk la bàyyi. Néew bi génn àdduna, Yàlla dogal na amul doom, amul doomi doom, amul timit baay, amul yaay, may bàyyi na fi ñaari mbokk yu jigéen yu mbokk ak ndey ak baay, wala ñaari doom yu jigéen yu mbokk ak baay. Loolu lay wax si ni. Mu ne nag fa in kaanataa, buñ nekkee ñaari mbokk ya isnatayni di ñaar, fa lahumaa ñeex leen ñoom ñaar sulusaani ñaari sulus ya, maanaam mimmaa taraka ci loo xam ne baxi na ko seen càmmeñ ji. Wax ja jeex. Càmmeñ jaa dee amul doom, càmmeñ ji dee na amul baay amul yaay, ñaari jigéenam la fi bàyyi yu mbokk ak baay wala mu bokk ak ñoom ndey ak baay. Su fekkee ñi mbokk ak nag ndey ak baay la, bala ngaa wax baay ja day fekk ndey ak baay nekkuñ fa. Su boobaa mu ne Yàlla neen takk leen alal ja ngeen xaaj ko ñetti xaaj, jël ñaari xaaj yépp jox ko ko. 30 million la, jox leen ñaari jigéenam yi 20 millions yi dem séddoo ko, kenn ku ne am 10 millions. Yeneen 10 millions ya ca des nag loola waxagut ko. Su fekkee waa ji amul, danañ xam nuñ koy doon waxante, mën nañ ko yóbbu sax ci zawil arham ya, meenam ya. Loolu la ñuy tuddee raddu ci miraas. Moo gën a neex nag, mooy dañoo jox borom cër ya ba pare, cër ba des, am lu fa des. Loolu xam nga mbuxus la kon. Su boobaa nag am na ki dañ koy séddale xat, delloowaat leen ko. Lii moo doon sa cër, waaye dafa am lu des, kon dañ leen koy delloowaat. Ñenn ñi ne bu fa baytimaal nekkee te buur ba maandu, la ca des yëpp baytimaal lañ koy yóbbu. Loolu ay coow wax yu bari ci borom xam-xam yi, waaye yooyu yëpp def nañ ko ci waxtaanu fajar yi, benn bu ne jaar nañ ci ba mu leer. Waaye loolu la ñu tuddee raddu ci xam-xamu miraas, borom cër yaa jël, miraas ma des. Foofu moom dafa xaw a moom moo gën a neex moom. Mu ngoog. Léegi nag benn bi benn ci des. Léegi nag waaja dee na, moo xam góor la, moo xam jigéen la, amul baay, amul yaay, amul doom, ay mbokk rek la fi bàyyi. Mbokk ya tamit ay góor ak jigéen lañ, dañoo sumbaxloo. Ba mu nekkee jigéen rek waxoon na la ko, ba mu nekkee góor rek waxoon na la ko, bañ nekkee ñaar rek waxoon na la ko, di ñaari jigéen. Tey nag dañoo sumbaxloo nekk ay góor ak jigéen. Moo tax mu ne su fekkee ne nag léegi waa ji dee na, waaye lam fi bàyyi ay mbokk lañ. Fa in kaanoo, buñ nekkee ixwatan di ay mbokk, rijaalan yoo xam ne ay góor laa wax, wa nisaan ak i jigéen. Kon nag fa li zakari aji nekk la ñeel góor ga mislu hasil unsayayni kem cëram ñaari jigéen ña. Jeex na. Yubayyinu dana biral laahu Yàlla lakum ñeexal leen aayaam yi ba mu leer naññi, an tadillu walis ngeen di sànku. Wallaahu Yàlla Alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Kon miraasa ngoog jeex na, benn rek a ci des, suratul Anfal la koy waxaat, mooy miraasu zawil arham, ulul arham jooju dana ko waxee ca suratul Anfal. Waaye miraas moom ba alquran jeexati dootu ko gisati lu dul foofa rek. Bu foofa jeexee jeexati na ba téere bi jeex, ndax lépp lu ñu waroon a xam ci miraas indi na ko fii nii li mu leer naññi. Fii mooy koo xam ne da ngeen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay rek, wax na ko. Waaye fii ngay déggee importance bu bokk baay. Waaye toog rek lu ngeen bokk ne baay rek laa bokk ak moom, mais bokkuñu ndey, xamoo li xew. Mën nga faa nekk noonu ak moom, nga dee ba pare sa xalal ji Yàlla takk ko jox ko sa doomi baay ji. Loo ca man? Kon loo ca man? Kon nag lii la Yàlla wax, loo ca man? Mu mel ni waxtu wi sax jeex na, tombeeg saar wi jeex. Fi mu jeexee sax baax na lool, waxtu wi jeex tombeeg saar wi jeex. Xam naa ba subaa ci waxtu wi nag ma dugg ak yow ci suratul Maida insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Librairie papeterie Daara J, lépp lu ngeen soxla mu ngi ci biir.
Préscolaire ba terminal, lépp lu ngeen soxla ci livre en gros, librairie papeterie Daara J dong moo leen ko mën a jox. Œuvre au programme yépp am nañ ko. Lépp luy consommable informatique fii la fekk baax. Easy Print mooy encre bi nga xam ne dafay adapté wu ci bépp imprimante. Lu ngeen soxla ci ordinateur de bureau, fixe wala portable, souris, clavier, imprimante laser, jet d'encre. École yi li ñu soxla mooy li ngeen di gis, master ak encre Riso. Am nañu succursale Parcelles Assainies unité 14, 33 855 79 00 ak marché Sandaga, immeuble El Malick, Médina, rue 17 angle 18, 33 848 96 00, marché central bu Kaolack, 33 941 64 44, marché central bu Thiès, 33 954 26 83. LPD, la satisfaction garantie. Dal leen jàmm ci Touba Ameublement. Yegg si leen ku moom Touba Ameublement, yéen sénégalais yi yéen a ko moom. Ah, tubaab yaa ngi koy xëccoog ñun ba noppi it étranger yi ñu ngi koy jiiroo bëgg li nga xam ni moom moo sosoo ci dëkk bi. Lu tax ñun ñu toog di xaar? Ñëw leen gaaw xool si amélioration yi nga xam ni ak produit yu bees yi nga xam ni yépp made in Sénégal, du jamais vu dans ce pays. Venez découvrir des nouveautés salons en repose-tête qui sont en vogue partout dans le monde. Ndekete waa Sénégal ñoo mën a liggéey ay salon en tissu, ay salon semi-cuir, ay salon en cuir. Oui, ñu amit ay chaise orthopédique yoo xam ni mën na supporter bépp poids ba noppi it dafay épouser sa forme ni ngay toogee, du la jox benn yoon mal de dos. Ci Sénégal yéen a xarañ de. Des salons qui assurent le confort et la qualité, mais aussi la durée de nos produits. Nous sommes à Sacré-Cœur 3, près de la Brioche Dorée, en allant vers l'école Woré, ou bien à la Médina, rue 9 angle Blaise Diagne, face Stade Iba Mar Diop. Touba Ameublement, appelez-nous au 33 827 95 94 ou le 77 555 64 78 ou le 77 516 28 18 ou le 33 823 81 35. Touba Ameublement, salon de qualité, dëgg-dëgg salon de qualité yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci réew mi, fonk doomu réew mi, xool ci seen liggéey, xool ci seen taxawaay, gunge leen, am na solo lool.
Bàyyoo leen benn ndongo daara, jagleel ko gàddu gu mat sëkk si dayop 1800 dërëm si suñu koppar. Transvi di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi, lu ëpp 800 prestataire ñoo si yëngu biir Sénégal. Gépp daara gu nekk, ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ji ndongo yi lu mu néew néew benn yoon si at mi.
Ànd naa ci biir doxalin, dinaa parrainer ay ndongo daara.
Ndaw yi nañ leen woy di leen jàppale. Su ngeen bëggee jokkoo ak ñun, dem leen ci Facebook, Twitter, Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvie.sn.
200 par weer ci li tuuti loolu la Touba ca kanam jaar ba def li ci Touba ci diirub 3 at. Juróom benn bërëbu fajukaay yu moderne yoo xam ne ñetti pare na ak juróomi ambulance. Lu toll ci 100 dara ñu defar leen ay mbaar, ay wanak ak ay néeg. Jël bâtiment bu mag ci université bi Sëñ Muntaxa di defar, boole ci adiya 100 million. Leeral dëkk bi ak 1960 lampadaires, dolli ci 4000 lampes buntu kër yi ñu subventionné. Defaraat mbedd yi ci jamonoy nawet yi ngir jàppandal dem beeg dikk bi. Ay camion mbalit yu jëm ci setal dëkk bi. Naatal Touba ci njëmbatum garab ngir environnement bi gën ci waa dëkk bi. Ngir kaaraange ak wàllu, jox nañ sapeur pompier ñaari camion citerne ak.
Ak ambulance, jox Safinatul Amaan ab pick-up, jënd ay tiwo jàppale lu toll ci 30 quartier ci ndoxum naan, jënd juróom benn pompe ngir dépanner juróom benn forage, 20 réservoir ndox yu 5000 litres. 3 at yi, commission sociale bu Touba ca Kanam def na lu ëpp 50 millions ci dimbalante, te loolu du 1000 francs par weer yi. Lu ëpp 45 millions def nañu ko ci opération jële fi corona. Li lépp nag, yow mi joxe 1000 francs par weer yaa ko def. Ay ca murit, liggéey bi bu mu lal suufa.
Touba Ameublement, Transvie ak librairie papeterie Daara J ñoo leen doon may seen tafsir.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau.
La Casamançaise existe en 10 litres, 1 litre 5, 500 centilitres et le nouveau carton de 24 gobelets de 250 millilitres, le format idéal pour tous vos événements. Rejoignez-nous sur nos réseaux sociaux @Casamançaise.
Walfadjri.
Lobu Gaz Mame Diarra Bousso ñoo leen di may seen émission Taku Show. Mbokki téléspectateurs yi, amaan nañu mbégte.